Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Réew mi ñu bokk, fan yi yépp yéen a ngi dégg ñu koy ruumandaat. Li ñuy ruumandaat mooy hôpital Le Dantec bi nga xam ni kuy sénégalais xam nga ko, mu bokk daanaka ci li fi tubaab yi bàyyi woon, bokk itam ci hôpital bi nga xam ne bii moom day yi gën a yaakaaru ci Sénégal la bokk ci dayo bi ak nag ci ay jumtuwaay yoo xam ni ña nga fa, nga xam ni bari na koo xam ni kii évacué nañ ko, foofa lañ koy yóbbu. Fan yépp nag ngeen di dégg ñu ni hôpital boobu dañu koy waaj a dagg ca digg ba. 3 hectare la ñu wax ne moom lañ koy dindi jaay ko. Njaay ma it lañ ca jublu nee ñu mooy la nga xam ni moo ca génne ñu dem defare ko hôpital ba. Loolu nag nga xam ni moom la ñu wax mooy dagg gi fi mu jugee, kàddu gi wala boog fi xibaar bi jugee, xibaar la boo xam ne bii kenn du ko nattable, mooy Fonds souverain d'investissement stratégique, FONSIS la tudd, benn bànqaas la ci nguur gi. Ña nga xam ne ñooy liggéey ci hôpital ba, muy commission médicale bi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw di toppatoo mbirum hôpital bi, taxawoon nañu fi atam muy 2005, ne woon ñoom ànduñu ci kenn di def ci hôpital bi lenn lu wuuteeg indil leen ay jumtuwaay yu bees ak yeesalaat bërëb yi nga xam ni daanaka tubaab yi ñoo ko fi bàyyi woon yu ci ëpp. Ku fa dem loolu ngay gis. Kon muy yeesal goo xam ni gii dana tax xëy na dara du màbb ci kaw ña fay liggéey ak ña nga xam ni ñoom ñoo fay ñëw. Loolu nga xam ni nag mooy defaraat gi moo gën a yenu maanaa ci sama xalaat, ndax yaakaar naa ne njiitum réew mi am na wax yum ci waxoon yoo xam ni 2014 la woon, ca ba muy inauguré unité de cardiologie ba nga xam ni moo fa nekkoon. Kàddu yam ca waxoon mooy yi kàddu ñu bokk ko dégloo ndoo.
Ko jëlee fa mu nekk, dañu koy teewlu njiitu réew bu Sénégal, ay kàddoom moo di Gaye ak Mar Dieng ñoo ko tàttaan.
Ma dalal seen xel ñu Dantec kenn dootu ko boddi di yóbbu feneen wala di fi def leneen. Loolu dama bëgg vraiment mu nekk loo xam ne day nekk suñu ginnaaw. Li ñu fas yéene kay mooy defaat ko hôpital bu mucc ayib, jiitu fi Afrique ci biir maanaam modernisation bi ngeen proposé muy hôpital du futur. Maanaam service bu ne selon ñi nga xam ne noonu lañ ko fas yéene liggéeyee, soit partenariat public privé mooy tax mu gaaw ñu defoon lépp, soit ci maanaam investissement public, su boobaa ñu def ko at mu ne ñu am ay services yu ñu remplacer. Waaye loolu dinañ amaat waxtaan diggante direction hôpital bi, professeurs yi, ministère de la santé ak gouvernement bi, ñu xool ci yan taxawaay la ñuy fexe de hôpital Dantec mel ni nga xam ne moom la ko àdduna yëpp yaakaare.
Loolu nag mooy kàddu yi jóge ci gémmiñu njiitu réew mi ca jooju jamono. Mooy kon Dantec kenn du ko saax-saaxee, kenn du ci def lu wuute ak indi alal yeesal ko. Nee na loolu daañ ci waxtaan ak direction bi, waxtaan ceeg professeurs yi, waxtaan ceeg ministre de la santé. Loolu mu waxoon it nag, su fekkee ne dañoo def lii tey ji, day mel na kon de kàddu yu safaanoo lay bëgg a doon. Ndax nag li ma ciy metti day man mooy ni ma xamee ñoo xam ne tey ji da nga leen di mën a tudde ay hyènes foncière, ndax hyène sax jigéen la, mooy ay bukki yoo xam ne yi ñoom foo leen fekk rek ñi ngi xaar suuf suñuy mën a saax-saaxee.
Ñu dem seet nuñ ca mën a amee seen morso. Loolu mooy li ci gën a metti, ndax su fekkoon ne tey jii dañu ne suufa Sénégal la, am na ñu wax ne foofu mën naa jar 150 milliards. 150 milliards, 150 milliards du xaalisu gune. Man yooyu moo ma ciy metti, nga xam ne ay scandale nga ci nar a dégg yoo xam ne yii kenn du xam fu muy tàmbalee ak fu muy yem, te bu ñu xasee ba def ko ba noppi, yaakaar naa ne du yombaat lool ñu koy dindiwaat, donte état moom mën na lu ne. Bu ko defee nag, loolu ñu ngi ci woo boroom réew mi, ki nga xam ne moom la ñu dénk réew mi tey. Kàddu yooyu nga xam ne moom la yëkkati woon 2014, mu yeesalaat ko ci mbir mi, ba nga xam ni li ñu ciy ragal ci ñu dem dagg ko, saax-saaxee ko, séddoo ko, la nga xam ni moom moo taxoon sax mu jóg, muy réhabilité, yeesalaat bërëb ba, loola sax duñ ca amaat loola, wala boog buñ koy amet dañuy dikk rek am cas-casal fii, cas-casal fa ca des. Bu ko defee àddina dal di tukki ci foofa, ñu jàll ci leneen. Loolu daal moom buñ ca àggee, bu kenn ne waxuñu ko woon, te yaakaar naa ne comme moom moo ko diggee woon, dana sàmmoonteeg loolu. Xëy na lii day lu mu yëgagul, yaakaar naa bu ko yëgee ba dégg ko, dana xam ni FONSIS li mu nar ak ñi nga xam ni ñoo ànd ak moom, loolu musiba la, te moom loolu moom raggul ab deram, dimbaliw ko ci politique bi nga xam ne bii kon moom la waxoon ne moom lay doxal ca hôpital Le Dantec. Bu ko defee daal, ñu ngi koy woo ci mbir moomu, di ci woo it nag population yi réew mi, kenn ku ci nekk war nga addu ci lii. Ku ci xam ni loo xam ne lii xamuñu ko ci ñun, nga addu ci. Bu ko defee lii kat ñu tere mu mën bañ a am. État du Sénégal moom réhabilité foofu waru ko jafe, waru ko jafe, ndax état bi am na moyen yi. Réew mi ku ne xaalis amu fi, da ngay wax lu la neex. Xaalis kay xanaa ci sama boor la ñëwul ak booru keneen, waaye ku ne xam na ne réew mi xaalis a ngi fi, ndax bu ñuy wax naan ay nit a ngi denc ci seeni kër ay milliards ci seen biiri kër, yaakaar naa ne kon nguur mu jóg lijjanti woon loolu ci alali boppam, defe naa mooy gën a jaadu muy dem di woo ay nit di leen jaay genn wàll ga ngir defar la ca des. Loolu moom yaakaar naa ni bokkul ci li xel mën a nangu. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii, incha Allah. Du ñàkk bu ñu ci xamaatee leneen lu gën a leer, ñu wax ko, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.